Su kay na. Waa, maa ngi la koy wax sànq, CDEPS nag, seen njiit lii di Mamadou Ibra Kane, ñoom nag tey bëggoon nañu amal ab point de presse foofu ca Maison de la Presse, waaye nag dafa mel ni ñoom singili nañ ka jiite mbir ma di Samba Biagui, ndaxte dañ leen a tëjal buntu yi nga xamante ne nii rek moom moo di maison de presse boobu ñu fas yéene woon a amal seen mbiri. Ba dafa mel ni sax seen point de presse bi avortement la mujj jur, ba ci mbedd mi daanaka rek fale leen journaliste yi dëkkee micro, ñuy ñaawlu li ni mel, di wax nag président de la République bu fekkee ni dafa bëgg a rey maanaam presse bi fi nekk, bëgg a créer beneen presse, ñoom nag duñu seetaan li ni mel. Mu nekk nag wax yoo xamante ne ni ba ci Maimouna Ndour Faye itam loolu la wax, ne bu ñu politiser mbir yi, ndaxte fi mu toll nii li ñu bëggoon rek moom mooy dem ngir rek def li nga xamante ne ni moom mooy seen wareef, parce que foofu noonu seen mbir la, fépp lépp loo xam ne ni activité wu presse la, foofu lañ koy fas yéene di ko defee. Buñ leen ko xañee nag, mu nekk mbir yoo xamante ne ñoo dem ba tudd si mbiru politique, ni gaa yi daal dañu bëgg a jël ay pexe ngir rek ñu bañ a def foofu nga xamante ne ni fa lañ fas yéene woon a def mbir yi tey. Ndeya, mu nekk nag loo xam ne ñoom déjà ñaawlu nañ ko tey ci journée bi. Tànn sa bés, sa programme, nga ñëw ba nga xamante ne ni foofu nga war a defee say activité, ñu ne la doo fi duggee. Est-ce que jàppoon ni tamit loolu nekk na loo xamante ne nii lu war a nekk la?
Voilà, ma jigéen, merci beaucoup. Ci sama gis-gis mooy que dafa nekk loo xam ne warul demee nii mel, ndax Maison de la Presse, buñ ko waxee mooy que ëttu kër, man kër la koo xam ne presse bi ñoom ñoo ko moom. Bien vrai que ne Samba Biagui moom moo nekk directeur bi, te d'après li nga xam ne jot nañ ko am mooy que Samba Biagui moom, ñi nga xam ne ñoo waa CDEPS, Mamadou Ibra Kane jiite ko, wax na ak moom ba ci démb ci dimanche bi, nee nañ kat wax na ak moom ba mu garantir leen li nga xam ne moom mooy boobu la mbir. Kon su ñëwee ba tey mbir moomu amul, am na lan moo nekk ci ginnaaw, dina nekk ab laaj boo xam ne dinañ ko daal di laaj lu jëm ci boobu leen mbir. Mais man sama gis-gis mooy que, maa jigéen, waruñu woon leen a tere ñu accès, maanaam waruñu leen ko woon tere, dañu leen waroon a bàyyi ñu dem def seen point de, parce que ëtt la boo xam ne presse bi ñoom ñoo ko moom. Lan moo nekk ci ginnaaw? Bien vrai que ne amuñu maanaam seen gis-gis, gis-gisu ñi fi nekk ak gis-gisu li nga xam moom mooy presse bi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoom waa CDEPS bokkul. Bien vrai que ne amoon na loo xam jotoon na fi am, mais mënoon Ndour ak Mamadou Ibra Kane génn, Mamadou Ibra Kane, voilà, génn di àddu loo xam ne da ngay leer ne féewaloo na ak ñi fi nekk. Mais loolu dama jàpp bu dee loolu la, waru woon a waru tax, maanaam nan laa ko mën a waxee, warul tax daal ñu tëjal leen ko. Que ça soit ñu bokk gis-gis wala ñu ñàkk bokk gis-gis, warul tax ñu tëjal leen li nga xam moom mooy boobu leen mbir, surtout rawatina nag ñoom ñuy waxtaan ba déggoo ak ki nga xam ne moom mooy Samba Biagui, ñu dem ba jour bi amul. Man dama jàpp ne daal erreur la boo xam ne warut a am. Nañ leen ubbi li nga xam moom mooy Maison de la Presse, ñu def fa li nga xam mooy seen conférence de presse. Joxe nañ nag rendez-vous, nee nañ le 11, maanaam mercredi incha Allah, dinañ fa dem def seen point de presse. Xaw ma nag ba xam ci diggante bi waxtaan dafay am wala dañoo bëgg a dem forcer li nga xam moom mooy barrage. Mais lu ci mënti am daal mooy que nañ génnee mbirum li fi amoon te xool li nga xam ne moom mooy li war, mooy que bàyyi leen accès ñu dugg def seen point de presse.
Mu ngi noonu, jërëjëf Ndeya. Baye Assane, gis nga tey ñoom Maymuna ak Mamadou naqarlu gi ñu naqarlu tëj guntu yi nga xamante ne ni tëj nañ ko guntu ci bërëb boobu la nga xam ne daanaka bañ ko ubbee ba léegi, nee nañ tey la bés bu njëkk ñu bëgg fa dem amal mëne seeni ay activité, ñu xañ leen ko.
Waaw, am na solo. Bu fekkee ne kër la goo xamante ni dañ ko defar pour presse bi, ñuy tey lañ fay njëkk a def conférence de presse wala tey?
Non, déedéet, loolu de dañ leen a fa aaye tey pour ñu def seen Non, tey la njëkk ñu xañ leen pour ñu dem dugg fa mën a seen
dama dégg nga ni tey la njëkk. Tey lañ ko xañ, waaye daana am.
Ah mais bien sûr, fa lañ defee seen activité di yow tamit.
Ah, yàgg naa dem di def conférence de presse. Tey ñu dem ñun leen du ngeen fi defee conférence de presse. Waaw, looloo de il faut xam naa fii ak ngoon ab communiqué dina génn.
Communiqué kan?
Communiqué bu waa kër googu yi leeral lu yi, ndax de bu dee kër goo xamante ni presse bi moo ko moom. Waa presse ni dañuy dem def fa conférence de presse, ñu ne du ngeen ko fi defee. Wax boobu moom, wax dëgg Yàlla, yéenul maanaam. Am na lees waxut lu nekk ca biir. Loo xamante ni ñoom ña nga xamante ni ñoom lañ tuumaal lii, danañ génne benn communiqué leeral mbir mi ni mu demee. Ndax fañ ko waroon a defee dafa am lu ñu fay def, ndax dafa am ay nangam nangam, ndax dañoo respecté wut Rendez-vous bi ndax loolu moom ñu ngi si xaar seen leeral fii ak suba nag. Bu fekkee indiwuñ si ay leeral, nga indil ma leen ma nappaaje leen. Voilà, dégg nga maa jigéen, ah ma nga sa leneen. Fii ak suba laa la wax, bu fekkee ne ñii indiwuñ ay leeral ci lii ñu wax, journaliste yi wax, nga indil ma leen ma nappaaje leen ñoom ñooñu di maison de la presse. Léegi nag ñoom bu ñu demee nee dañuy def conférence de presse, mais télé yi am na fu ñu mën a defee conférence de presse. Bu ñu demee foofa ñu tere leen, mais nañ dem si benn télé. Ñu def si
Ñoom kay ci mbedd ma lañ ko mujj defee.
Ah, def nañ conférence de presse ba pare.
Génn nañ nakkarlu li ñu bëggoon, jàllale nañ seen message.
Wax nañ li ñu waroon a wax ba pare.
Seen message bi mooy que ne aaye biñ leen aaye ñu dugg ci kër gi, ñaawlu doxalin bi fa am.
Lii moo doonoon conférence de presse.
Déedéet, la tax ñu bëggoon a dem waxuñu ko, defuñu ko,
mais dañoo ñaawlu daanaka liñ fa liñ leen def.
Moo tax ma ni nañu dem si benn rajo, ñu defee fa seen conférence de presse, wax li ñu bëgg a wax. Bu ñu noppee dal ak attaqué ñi nga xamante ni ñooy maison de la presse, xamal leen ni leen turu maison de la presse bi moom nees ko sensé, ndax doonatul maison de la presse. Attaqué leen, wax leen lañ bëgg a wax. Bu ko defee waa maison de la presse moom danañ génn wax ñu dëgg gi, ñu xam lan moo ci nekk, ndax jekki-jekki tere ni te kiiwut moom yéenut maanaa. Mais fu ñu defee conférence de presse ñoom it yomb na, waaye dara ni lee ñoo ko moom. Maison de la presse bi sax dañ ko war a maasee jox ko marché ambulant yi. Marché maison de la presse, maison boo xam ne presse ya fay def conférence de presse, donc commencé la defaral ko marché ambulant yi.
Sat laa gëm jox alaaj.
Damay xoole.
Joxal ay laaj.
Jox ko kay.
Alaaji moom Mamadou sax nee na nag fi mu toll nii gars yi xam naa dañu bëgg a jël mbir yi politiser ko ba wax tudd nañ sax wax fi ñu jot a jaar yépp. Nee na sagam ñoom ñoo résister Macky Sall ak Abdoulaye Wade, du régime bi moom moo leen di tëx.
Waaw, xam nga parensaay àddina moom bu wax jibee ni Assane solee gant noonu, léeg-léeg parfois day baax nit ki nga sol gant xool, parce que loo naqari naqarim xel lay yow kese.
Yeey la.
Ñu yeey la naqarim xel tollut noonu. Ginnaaw Yàlla dogal na ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo wax ci biir wax ji, nga dégg ci leneen loo xamante ni ba léegi keneen ñeneen ñi waxul, mais ñëw nañ ba wax ni wàllu politique ak bu ci politique raxee ñun résister nañ Macky Sall. Ñan ñoo résister Macky Sall?
Ñoom presse
Ban presse?
Maama doo ko wax.
Nga mais ban presse moo résister Macky Sall?
Ñoom.
Sénégal de li ñu fi gis mooy presse bu jébbulu ci kanamu Macky Sall ne ko loo def noonu la. Loolu moom lañ fi gis. Gisuñu fi presse boo xam ni dafa taxaw résister Macky Sall. Fii defe naa ni ñi fi nekkoon ñëpp, Walfadjri bi moo fi daan am jafeñ-jafeñ ci wàllu ñu koy ñëw di ko tëj ak di ko indil jafe-jafe ci nguurug Macky Sall. Jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom la doon am mooy di wane loo xamante ni bi moo xew ci pénc bi, ñu ne ko lii nga fi wane waroo ko fee wane. Yeneen télé yëpp ak yeneen presse yi, ñii bu ñu xëyee di ko bindal Macky Sall di ko xalamal, ñenn ñi di taxaw naan na ngeen liggéey, dëkk bi jàmm fi xaj, xale yi nañ bàyyi lii ak nañ bàyyi la, ñenn ñi di tegi mike bu fekkee ne xale yi ñu ngi leen di faat ci tëli mbedd yi, ñëpp daa dee off black out, kenn faale wut li xew ci pénc bi. Bu fi site internet yi nekkutoon nag seen YouTube yeeg lii làmbaay ñaaw, Macky Sall lemoon nañu dugal ñu ci poosam. Bu fekkoon ne presse bi ñu ñii di wax ni presse écrite bi di bindal Macky lu ko neex, di xarab nit ñi, di xëy di ko revue de presse, foo tourné gis njëf yi. Loolu mooy li nga xam ne presse boobu moo résister. Ana ban fan la résistance nekk foofu? Kon bu fekkee ne dañoo bëgg a taxaw daal ne ñun ñoo résister Macky Sall, ñu seetaan leen lii mel nii rek moo tax Mame Birame Wathie bind livre, parce que buñ deful ndànk wax yu mel nii day dem ba nekk dëkk. Moo tax ku ne war naa bind livre, waaw, ku ne war naa bind li xewoon, parce que buñ deful ndànk nii la ñuy def ba manipuler histoire. Loo xam ne bi yow fekke nga ko, dund nga ko, tey nit mën a am sañ-sañu taxaw ne ñun presse bi bu dee ñii dañ cee bëgg a dugal politique, ñun ñoo résister Macky Sall, ñu bëgg a taxaw di leen seetaan quoi, mel ni comme si loolu dëgg la, comme si rien n'était.
Comme si ce n'est rien fait.
Ah.
Comme si ce n'est rien.
Waaw, comme si ce n'est rien fait. Mel ni dara xewut. Nga mën a taxaw jàkkaarloog askan wi ne dañoo résister Macky Sall. Serigne Saliou taxaw fii wane ni am na presse yoo xamante ni bii palais lañ doon jotee seen koppar.
Serigne Saliou Gueye.
Ñu di waaw. Yaa ngi dégg, dañ leen doon jox seen xaalis. Maymuna mii bi mu fi meree nee na bokkut ci ñi nga xam ne dañ leen doon perfuser seen état la ci yëf yi daan jóge. Nee na moom bokku ci. Kon nangu nañ ni loolu amoon na.
Waaw, mais nag moom wane na ni bokku ci.
Waaw, nee na bokku ci moom. Léegi nag ñu bëgg a taxaw ne résister nañ. Ana fu résistance bi nekk? Fan lañ résister?
Jaay doole gi xanaa.
Ku leen jaay doole?
Ñu gis aide à la presse boo xamante ni bii ñëpp gis nañ ni mu demee. Ah, séddale boo xamante ni bii tegut fenn.
Bukki njóor.
Presse bi di wëlbatiku di xalamal Macky ni mu ko bëggee, ñu ne résister nañu Macky Sall, nañ ñu dimbali. Loolu amut, résister wuñ, résistance amul benn presse bi résister wuñ. Fii ñi nga xamante ni bii tey ñoo maintenir cap bi, fexe ba rang yi jub. Yaa ngi dégg, du ñooñu seen chroniqueur yañ amoon yépp asana ngi nii moo leen gën a jubbanti rang yi, jubbanti wuñu dara.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi dégg, donc bu ñu bëggee taxaw nag di ñu wax loolu naan bu fekkee ne politique da cee bëgg a rax, kon ñoom ñoo ci bëgg a dugal seeni mbir, wane ni li tax yëf yi am, li xewoon moo tax.
Waaye Alaaji,
Te li xewoon mooy lan? C'est que il faut arrière yëf yi, ñu xool lan moo xewoon. Biñ fi mujjee def lan la woon?
Affaire
Presse bi ñoom ñoo taxaw fii ne dañuy boycotter. Ñoom ñoo taxaw ne dañuy boycotter kiiwu gouvernement bi. Lan moo fi indi ñu ne dañuy boycotter kiiwu gouvernement bi? C'est parce que dañ leen wax fay leen ay impôt, ñu lànk ne fayuñu ba noppi. Yéen sax li ngeen di liggéey dootuñu ci wax dara, dañ leen di boycotter ba noppi, daal di xëy na journée sans presse, bañ a fay ba noppi, daal ne liggéeyatuñ sax far mel ni victime. C'est que il faut ñu tegaat yëf yi ci table ji pour wane ne presse bi ak nguur gi ban jafe-jafe lañ am. Macky Sall moo ne leen baal naa leen.
Waaw, nee na Macky baal na.
Waa te baalu leen, baal du làmmiñ, ay këyit la. Yaa ngi dégg, toog fee ne leen baal naa leen, baalu leen mooy mook Barthélemy rek ba ñu defee la nga xam ne moom lañ def ba mu condamné ko, ba ñu condamné ko. Loolu moo ko indil problème yi nga xam ne moo ko presse bi tamit loolu la. Macky bu bëggoon a lijjanti mbirum Barthélemy Dias lijjanti na ko, mais parce que ni mu toppee woon mbiru Sonko di ko lëjal, bu ko lijjanti woon mbiru Barthélemy lijjanti na ko. Du dëgg. Donc bu bëggee taxaw wax ni baal na leen te defut li nga xam ni mooy acte yi war a tax yuy jëmmal loolu, kon baalu leen.
Waaye Alaaji,
Ñii ñëw, déglu ma rek, ñii ñëw di doxal.
Waaw.
Presse bi ne ñii dañoo def noonu, dañoo bëgg a tëj. Ah, yow la nga waroon a faye kii, ñii li nga ciy takk jabar, ñii di ñu noos di cakkaay, comprendre nga, di jëndi oto yu rafet, kër kii yu rafet, di noos di gundaandaat. Tey ñu ne la fayal, nga ne non non, dañ ñuy xeex. Boobu mooy première kii bu ñu dajaloo naan dañuy def am ndaje. Mujj gi Maïmouna Ndour Faye moom jekki-jekki waaj yi nga wax muy kii moo Maïmouna ñoo fa mujjoon toog naan ana gaa yi, gisuñu gaa yi. Ah, ñu ñëwaat, lan moo fi xewaat? Gouvernement bi ne day jubbanti presse bi comme jakataay, ñu lànk ne kenn duñu fi jubbantee, ñenn ñi bañ ne jubbantikuwuñ.
Pourtant ñu ngi naan cag-cag yi dañoo war a am marché.
Te ñoom ñooy taxaw naan jag-jag yi dañoo war a kii, dañoo war a am la, te ñoom ñii ñi ngi nii. ñu ne kaay leen ñu jubbanti, ñu lànk ne kenn duñu fi jubbantee.
Nekk ñu règle.
Yaa ngi dégg, benn ñaar nga bëgg a dal ci ministre bi daal ne waaw, bu dee def leen a yebal wala lii ak laa ak lële. Jàpp naa ni buñ dégloo Samba Biagui mu wax, man gisuma leen loo xamante ni bii war na mën a nekk loo xamante ni bii tey lañ fay def war naa mën a nekk lu normal, mu nekk yoon ñu xañ leen ko. Moo tax il faut déglu beneen son de cloche.
La presse moom.
Parce que tey
Mais démb rek waxtaan nañ ba jox ko assurance ne point de presse bi dina am.
Ah, peut-être am na leneen lu am ci diggante.
Lan moo changé ci diggante bi?
Ñan ñoo wax loolu ne waxtaan nañ?
Waa sed ñii, waa CDEPS.
Ñii waaw, moo tax ñii il faut
Version bi lañ, bien vrai que dégguñ beneen version.
Voilà, il faut déglu beneen version parce que ñii li ma xam, man li ma xam moom, biñ dalee wax ba nëgë ni dañ ma doon manipuler, dañu doon essayer pour manipuler.
mais d'après ni ñu waxee mais
Waaw, parce que ñoo fi wax, ñu waxuñu fi ne kii, waxuñu fi ne gouvernement bi da leen a bëgg a da leen di xeex.
Fu leen gouvernement bi xeexe? Fay leen impôt nga ne dañuy xeex.
Loolu lépp ci manipulation bi la woon.
Alors du manipuler. Ah, fay leen lii, da ngeen ko amee bor la, ñu ne fay leen, ñu ne ñu ngi ñuy xeex. Interprété ko xeex. Léegi il faut que ñu déglu beneen son de cloche bi. Xool ba xam méngoo na wala méngoo gut. Bu fekkee ne xool nañ son de cloche, déglu leen, ñee joxe ay argument yoo xamante ni bi tamit convaincre ñu, dañuy taxaw fii ne seen argument yi nga joxe convaincre ñu. Mais il faut du ñu sukkandiku
ci ñoom li ñu wax rek.
Ñoom li ñu wax, te ñoom dégg nga leen fi barki démb boo njaay bi nga leen dalee dégg ba nëgë ni seeni wax man mënuma ci moy. Du dëgg. Donc il faut que ma déglu ñële gam-gam la ñaari wax yi. Waaye pour le moment moom, ginnaaw nee nañ tere nañ leen ko, ñoom ñi ngi wër di wax, dinaa déglu ñeneen ñi ñu wax ba xam yan raison la ñuy teg lu waral lii, ndax dañoo dem ba ci biir bëgg caa yokk lu ca bokkut. Xam nga mën naa d'accord ak yow tey ci dara, nga bëgg caa dolli leneen, wala ma yëg ni am na leneen loo ngembal ci biir, ma ne non non, da arrête, parce que lii du ma ci ànd, parce que peut-être mën naa laa wax dara, ma découvrir leneen ci ginnaaw li nga xamante ni bii moom nga waroon wax. Loolu lan la? Loolu du yow doo ma ko wax. Li nga ma mën a wax rek mooy nga ñëw ne ma ah, d'accord woon nañ ba démb. Ñu ne ok, mais lan moo tere ba démb mu d'accord, ñu jekki-jekki d'accorduñ? Peut-être y a quelque chose. Loolu lan la? Loolu nag il faut nga am
Man yaa anguille sous roche.
Il faut nga am beneen son de cloche bi pour soog a mën a gam-gamle wax yi, waaw.
Maison de la presse daal pour presse la. Mais bon, nañ xaarandi pour xaaral Samba bi yàgg lan lay wax. Mais bon.
Mi ngi noonu. En tout cas doy na waar. Peut-être du ñàkk xëy na ba lay suba daañu ci am lu ci gën a leer, incha Allah. Su kay na lii la ñu indi woon tey ci actualité du jour bi, di wax ne Omar Sow suba convoqué nañ ko cybercriminalité information. Omar Sow.
Omar Sow man.
Xanaa ci wàllu ethnie bi la. Lu mu waxoon.
Amar Sow la ak kii ak Abou.
Ah ok.
Abou Diallo.
Abou Diallo.
Ah, bokkul ak boobu kon.
Dañ leen a woolu.
Cybercriminalité.
Dañ leen a woolu.
Demain 9h.
Incha Allah. Am na solo li nga indi tey ah.